Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Kuy wolof yi nee nañ weex ci tàll la mën a yem, waaye ñuul ci kukku la mën a yem. Lii sëriñ Alaaj Jóob wax lépp, bu dee sëriñ Muntaxa mi fii sëriñ Tuba, liggéeyal Cheikh Moustapha, liggéeyal sëriñ Fallu, liggéeyal Cheikh Abdou Lahad, liggéeyal Cheikh Abdou Khader, liggéeyal Cheikh Mourtada, liggéeyal sëriñ Saliou, liggéeyal sëriñ Baara, liggéeyal Cheikh Sidi Muxtar, moo tàbbi ci liggéey bii ci at mu njëkk ma, jënd carte de membre, joxe 2400. At mi ci topp mu jaayanteel juróom-ñeenti murit sarix ak moom muy fukk, ku ne 2400. At mi ci toppaat mu jaayanteel 90 murit sarix ak juróom-ñeent ak moom muy 100. Mbokk yi, lan la ñuy xaar? Moom la fi sëriñ Touba teg muy jëmmi sëñ Touba. Sëñ Touba newoon na, wax naa ngeen dégg ci ñi fekke bi may wax, jëf naa ngeen gis ci ñi fekke bi may jëf, danaa bind bàyyi fi. Sëriñ Muntaxa wax na lu leer nañ, wax nañu dégg, jëf nañu gis. Kon nag waa Bambey, liggéey baa ngi noonu, yéen a ki des. Fu mu yëgul ci yéen rek, ci liggéey sëñ Touba ci yéen la. Kon ñu jëbal kàddu gi jëwriñ ji nga xam ne mooy présenté kilifa yi nga xam ne ñoo féete ci wàllu Bambey, waaye ñu yëgal leen ne Serigne Cheikh Abdou Mbacké moom sëñ Dame Atta moom sëñ Ibrahima Mbacké moom Serigne Touba yegg si na sànq, te moo jiite commission réalisation bi nga xam ne lépp lu ñu liggéey ci Touba ñoom ñoo koy saytu. Kon li alaaj doon wax, loxo yu wér yu wóor ci la liggéey bi nekk. Serigne Cheikhouna Mbacké Doyolu yegg si na, moom ku ne xam na ko digganteem ak sëñ Touba, moo jiite commission bi ñuy wax discipline ak programme. Mën naa leen wax ne Touba ci kanam lañ mës a dégg kuréel gu ne ci yoonu murit gu am tribunal. Tribunal Touba ci kanam moo ko amagul. Lépp loo def te waroo ko def, daañ la fa yóbbu, déglu la, la ca war ci sanction lu mu mën a doon, bu yeggee ci yóbbu lu ci yoon sax dañ ko def. Loolu nag mësta am ci genn kuréel, waaye nag gor yi fi toog doon sët sëñ Touba, murit ñàkk di leen ko jox, dañoo tayale seen bopp ci ne fi ñu leen ko defloo danañ ko fa def. Mooy laaj lu ñu mën waaye def fu ñu xam. Kon na ñëpp dalal seen xel. Serigne Abdoulaye Mbacke nee na bu ci naree naan benn doq ndox ci xaalis Touba bi, Touba ci kanam bi, yàlla naan sàngara doomu Sëñ Fallu. Kon foofu la mbir yi mën a yem. Kon waa Bambey, liggéey bi yegsi na. Kilifa yi fi nekk nag, Sëñ Muntaxa mooy kilifa murid yëpp, sëñ Cheikh Jam Fall moom kilifa Baye Fall yëpp. Te ñoom sëñ Fallu Fall nee na murid nga ne ko ndax bokk ñu Touba ci kanam, mu ne déedéet. Nee na bu xamee gàcce gàcce la, bu ko xamul gàcce gàcce la. Kon liñ fi lim ci milliard lépp, murid mu leer sa benn dërëm demu ci, loolu gàcce la. Kon nag kenn ku nekk takkaat ndigam te tund wi day pas-pas ak murid kenn waru ko fay jaay. Bëggam sëñ Touba di bakkan fii ci Lambaay, maa ngi leen yoxoon seen bakkan. Tey nag laaj ñu bakkan ba sëñ Touba di gàddaay di génn, l'islam bi ñooy yëkkat ba génn gàddaay ci sowu jant fépp mel ne Lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jili ne yàlla may saafi kullu jili may Xaadimu Rasuul.
Yasir rujuu'i li Tuuba wax mi nii waqi nii azal wara wal kutib li sama iskaana Tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax a baax. Noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sun boroom dolli ak yàggam te dolli ak wéram ba mu yeggale ay naalam ak yéeneem ci yoon wi. Noonu lañ koy ñaanale it Cheikh Amdi Moustapha Fall moom sëñ Moodu Mbenda mi fi toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Fall Lamp, suñ boroom yàggal ko te wéral ko. Noo ngi siyaare kilifa yi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi yépp. Xam naa kàddu yi kàddu yu ndigal la, na ngeen ma baal àq bu baax. Sëñ Abdou Fall mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu jiite Touba ca kanam bu Touba Bambey.
Moo ñu joxoon kàddu yu ndigal ñu présenté kilifa yi, sant leen itam ci teewaay bi. Kilifa yi nga xam ne teew nañ fi nag di askanu Maaram Mbàkke te dëkk ci dëkk bii di Bambey, noo ngi leen di sant ci teewaay bi bu baax a baax, di ci tudd sëñ Maxtaar Mbàkke moom Alaaji Maam Cerno moom sëñ Cheikh Awa Balla Mbàkke. Moo ngi nii yëgsi na ci jataay bi toog, noo ngi koy dalal bu baax a baax, di ko ziyaare itam. Waaye di ziyaare it Alaaji Cheikh Mbàkke moom sëriñ Cheikh Tedd Mbàkke, yëgsi na moom it teewal magam Cheikh Abdul Hakim Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom sëriñ Basiiru, teew na ci jataay bi. Xam ngeen ne kilifa ak dëkk bi muy monsieur le maire Cheikh Gana Mbaye moom moo fi jiitu woon dalal gan ñi. Dégg ngeen kàddoom gi mu ubbee. Kon alhamdulillahi, noo ngi koy ziyaare bu baax ci teewaay bi. Waaye itam di nuyu Alaaji Sëriñ Babacar Kam mi nga xam ne ku ko xam ci dëkk bi xam nga ne sëñ Touba rek mooy yitteem. Te ba ñu tàmbalee liggéey beeg léegi bokk na ci ñi àndoon ak sëñ Abdou Fall doon ñëw ci rajo yi ak organe de presse yi di yaatal liggéey bi. Sëñ Babacar, kon ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Waaye itam ñu ngi wax ne Sëriñ Mbay Njaay Mbay teew na ci jataay bi, bokk ci kilifa yi nga xam ne mënu su leen a ñàkk tudd, ak sëriñ góor gi Sekk moom it teew na, ak sëriñ Ablaye Fall, ak sëriñ Màggat Fall moom sëñ Muudu Maamun Mbàkke dëkk Touba Sinjaan. Pas-pasam ak pëstéefam ci liggéey bi xam nañ ko, ndax léeg-léeg ma def émission ci rajo bi, su wootee téléphone ci rajo bi balaa dara xew rek Touba ca kanam lay njëkk a soññee. Kon moom yitteem ci Touba ca kanam xam nañu ko. Waaye itam wax nañ ne baax mi nga xam ne moom moo jiite PAMECAS, ku am pas-pas la ci liggéey bi, ku ci jàpp tam la. Sëñ Abdou nee na mu ngi koy sant bu baax. Waaye itam Baye Modou Diagne mi nga xam ne sëñ Abdou Salaam mi sëñ Abdou Fall doon tudd léegi te mu nekk Touba Allemagne, Baye Modou Diagne moomu moo ko yar, nijaayama lépp ma teew na, ak Baye Ibrahima Diagne mi magam. Soxna Faat Seen mi nga xam ne kilifa la ci département bi, léegi ngeen gis mu tàggatoo di dellu, moom it teewoon na ci jataay bi. Nijaay yi sëñ Abdou Fall nga xam ne ku am pas-pas la, ku koy soññ ci liggéey bi, muy sëñ góor gi Silla, moom it teew na. Soxna Xujja Fallam sëñ Modou Ablaye Fall moom sëñ Ablaye Fall Ndar moom Cheikh Ibra Fall amoon na yéene teew, waaye ginnaaw bi mu amee ngànt la yónni sëñ Adama Fall ak sëriñ Ousseynou Mbay Karbala ñu teewal ko. Li nga xamante ni mooy pas-pas ak pëseefu liggéey bi it mooy ñoo ngi sant mbooleem soxna yi ak góor yàlla yi nga xam ne bàyyi nañ seen yitte yépp ñëw teew. Daayira yi Bambey yi, sëñ Magay Sarr mi nga xam ne moo jiite njabootu xaside yi, muy bisu xaside bi ñuy taxawal Bambey, ñëw na ànd ak mbooleem daayira yi, mbooleem bokki taalibe yi nga xam ne am nañ pas-pas ci sëñ Touba te ànd ak sëñ Abdou liggéey bi ñëw nañ. Soxna yi bàyyiwuñu kenn. Leen li nga xamante ni sama kàddu bopp la nag, moom laay bàyyee kàddu gi jox kilifa yi ñu yeggale, mooy Touba ca kanam daal, murit bépp boo xam ne def na almubaaya, mooy jaayante na ak sëñ Touba, tabbi ci day lu la war. Ndax léeg-léeg ma dégg ku naan sama maam demoon na ndokk, ndokk mooy xeer yi ñu doon jël di ko indi ci jumaa ji. Léeg-léeg sax mu yegg ci fëggu dënnam ne jële woon na ca ngàmmikaayu ba mu yenni ko aw xeeram, deru bopp ba da caa topp. Léeg-léeg ma dégg am murit di ko wax, waaye boo ko laajee ndax bokk nga ci Touba ca kanam, mu ne déedéet, loolu gàcceem la moom. Ndax la maamam dajeeloon mu tolloog Touba ca kanam mooy ndokk te demoon na, waaye moom ndokk amatul moom. Raay bi jëwriñ sëñ Alaaji doon wax léegi moom amatul dara lu xeetoog lu metti luy amati moom ñëwut. Léegi Touba ca kanam moo am 200 weer wu dee. Loolu mooy ndokk, mooy raay bi, mooy jumaa ji. Murit bu ci nekkul day mel ni yow boo fekk woon ndokkit doo dem. Kon murit bu ne war naa góorgóorlu kem kàttanam jaayanteel sëñ Touba dëkkam bee nga xam ne da koo bëggoon lool. Sëñ ma Banji Njaay nee na ku mës a jógee Touba soo ko joxee loxo nuyu ko, su lee na foo bàyyi ko nga ne ko Touba, day téyewaat sa loxo bi ba mu dëgër, xëcc la taf la ci boppam, ngir daa bëggoon Touba. Moom sëñ Touba daa mës a bëgg Touba. Kon képp koo xam ne Touba ca kanam woote nañ ko, war ngaa góorgóorlu sa kem kàttan di ca jéem a def sa alal nag, ngir yow boo fekkoon Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci raay bi di nga dem, boo fekkoon Alaaji Fallu ca wooteeb ñaareel ba ne sosotuma damay sof di nga dem, boo fekke woon ndokk ja sëñ Ablaye Fall Ndar yoroon di daji xeer ya di ko yenu di ko yóbbu ca jumaa ja di nga dem. Touba ca kanam nag moom moo tolloog sunu ndokk nun, moo tolloog jumaa ji nun, moo tolloog raay bi nun, 200 la weer wu dee. Murit bu ne war naa góorgóorlu kem kàttanam weer wu dee mu jéem a jaayanteel sëñ Touba 200, 200 dërëm bëriwut. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di nuyu mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi, ñi teew fi, di leen nuyu ci kàddu Touba ca Kanam, ci mbooleem ay kilifaam, te njiit la di Sëriñ Habibullahi Mbàkke moom Cheikh Amadou Fadal ak mbooleem kilifa yi ko seqal yépp. Xam naa ay kilifaam yoo xam ne ñoo ko fi teewal, muy Sëriñ Cheikh Abdullahi ak Sëriñ Cheikhouna. Buñ ñëwee dana gën a jot li nuyoob sëriñ bi ak cantam. Di siyaare bu baax mbooleem kilifa yi nekk ci Bambey gépp te ñi ceew ci jotaay bi. Suñ jëlee nuyoo yëpp jaare ko Sëriñ Maxtaar, dana jàll ci mbooleem kilifa yi fi nekk yëpp. Ñu ko siyaare, mu siyaare ñu mbooleem kilifa yi ci dëkk bi ak njabootu siyaare Fall gi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen siyaare. Noonu leen di siyaare bu baax mbooleem mbokki taalibe yi, di leen sant, leen gërëm bu baax a baax, di jaajëfalaat bu baax ki nga xam ne liggéey bii moo koy taxawu, muy Sëriñ Abdou Fall ak mbooleem mbokki taalibe yi mu ko àndal ñëpp. Ñu ngi leen sant, leen gërëm. Noonu leen siyaare bu baax soxna yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ak fu mu mën nekk. Di siyaare bu baax it soxna Fat Bintu. Xam naa ci njëkkalante rek jotaay bi ay yëf yu bari moo ko waral. Ba sa njëkk mooy ku ne xam ne liggéey bi biñ ko wootee ak léegi yàgg na, mi ngi ci 5 at. Teel naa tàbbi Bambey lool ci taxawaayu Sëriñ Abdou Salam Faye, ñu koy siyaare, ma nga sa Allemagne, mu tàbbal ko fi, jaarale ko Sëriñ Abdou Fall. Boobu ba léegi ñi ngi gis pëstéef ak pas-pas ci liggéey bi. Te tey jii la fi Touba Ca Kanam njëkk a ñëw ngir gën fee samp ay bànqaasam, ngir gën ko fee yaatal. Kon yelloo na ay kàddu cant ak ngërëm mu ñeel mboolem taalibe bi Bambey yëpp, ndax kuy topp doxinu Touba Ca Kanam ci weer wu nekk ñuy lim li dugg ci compte Touba Ca Kanam ak dëkk yi mu jógee, des na ci dëkk Bambey. Kon loolu amee na leen ci ak cant, ndax day mel ne taalibe yi amoon nañ sañ-sañ ne nan toog xaar ba keroog waa Touba Ca Kanam ñëw fi seen bopp ñuy soog di tàmbalee jëf, waaye xaaroo leen loolu. Bi Sëriñ Abdou Salaam indee liggéey bi dénk ko Sëriñ Abdou Fall, da ngeen a doy loolu di ko doxal. Kon cant googu ñu leen koy jaajëfalaat bu baax a baax, di ko cant soxna yi. Li ñu gën a leeral nag mooy doxinu liggéey bi ak li gën a tax ñu ñëw si dëkk bi. Ginnaaw cant gi leen cant ci li passé, mooy ñu gën a fexelaat liggéey bi gën a yaatuwaat ci biir Bambey, rawat na si département bi, mbooleem commune yëpp ak mbooleem village yëpp, fépp fi ab taalibe bi nekk ñu fexe ba liggéey bi mën faa yegg. Loolu mooy li gën a tax ñu gën fee ñëw. Te jàpp na ne nii jotaay bi demee ak ñi fi teew ak kilifa fi teew si njiitu Sëriñ Moxtaar mii, buñ fi wanee ginnaaw liggéey bi dana gën a yaatu bu baax a baax ci biir département bi. Fexe ba mbooleem commune ak village fu fi am murid nekk, ñu fexe ba liggéey bi yegg fa, am ñu fa yor liggéey bi di ko doxal, ndax loolu nag mooy tax a jug jotaay bi. Loolu bu amee dolli ko su li fi nekkoon, liggéey bi dina gën a jëm ci kanam ci mbooleem département bi. Ngir loolu maa nekk nag, day laaj ay loxo yu bari yu ko mën a téye, ndax ñu xam ne Touba Ca Kanam du daayira boo xam ne dañ koy askanale ñenn kër diw wala soppee diw, waaye daayira la boo xam ne dafa màngale mbooleem murid yëpp. Kon farata la si murid yëpp ñuy jëf weer wu nekk ni joxe sa addi si Touba Ca Kanam muy 200. Waaye nag dana nekk fardul ayni ci yenn murid yi ñu fas yéene tawu liggéey bi di ko doxal, fexe mu yaatu ci biir dëkk bi ak ci biir département bi. Loolu it ngir mu mën a jàppandi, il faut que ñu bari ay membres yoo xam ne dañuy bokk ci dëkk bi ba noppi nekkaat ay membres yu Touba Ca Kanam, ndax farata la moom ci murid bu nekk weewu nekk joxe 200. Waaye nag dana nekk fardul ayni ci yenn murid yi ñu tawu liggéey bi di ko doxal, ndax liggéey bi mënut a ñàkk nekk ci ay loxo, mënut a laaj, mënut a ñàkk am ay organisation. Kon ñuy sàkku ci mbooloo mi, muy góor ñi muy jigéen ñi, lii ma yor mooy carte membre Touba Ca Kanam. Carte membre bi, képp koo xam ne am nga ko, da ngay am responsabilité ci fas yéene di liggéeyal kuréel gi. Kuréel gi nag li nit liggéeyalu ko lu gën a yaatu mooy fexe ba di ko yaatal liggéey bi ci biir dëkk bi. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, di sàkku ci mbooloo muy góor ñi muy jigéen ñi, Ñuy jënd si carte membre bi 5000 francs lay jar, chaque at dañ koy yeesal. Ñi am carte membre yi ñooy ŋànk bureau Touba Ca Kanam yi si biir département bi, di ko yaatal, di ko yàkkali. Waaye liggéey yu am solo yii ngeen gis Touba Ca Kanam liggéey ko si Touba, ñi am carte membre yi ñooy dajaloo di xalaat ay xalaat, di xalaat ay xalaat ba ne lii moo gën a rafet, ñu liggéey ko dëkk bi. Kon carte membre yi ñu ngi koy soññee, di ko gën a bàyyiloo xel ñëpp, di gën a bàyyiloo xel carte membre bi fédération yi daayira yi, ndax 2 millions murid la ñu wut. Fekkoon nañ murid yi nos ay daayira ak fédération, daayira bu nekk ay mbooloo ñoo si nekk, waaye daayira bu nekk bu dikkoon jënd carte membre si turu daayira bi, chaque weer mu jël benn bolok rusi, waa daayira bi jëndal ko seen biir, ñu dajale ko, ñu weerse ko si turu Bambey, ñu xam ne département bi ñaara fa jógee, loolu dina gën a yokk liggéey bi. Kon muy ahlu xasida yi, muy daayira yi soppe Sëriñ Fallu ak soppe Sëriñ Murtala ak Sëriñ Cheikh Awa Balla yëpp, mboolem luy daayira rek ñu ngi lay tàllal loxo ci liggéey bii, ndax loolu aw nosi la te dina gën a jàpp na liggéey bi. Di sant soxna yi, di leen jaajëfal bu baax a baax seenu jàpp ci liggéey bi, waaye rawat na daayira Maam Jaara yi, ñu fexe ba liggéey bi ñu tàbbal ko ci biir. Kon loolu ñu gën kaa bàyyi xel, fexe ba liggéey bi gën a yaatu. Fexe bu ñu fi jógee ngeen fexe ba taxawal bureau boo xam ne mooy saytu liggéey bi, gën see jàppale Sëriñ Abdou Fall, ndax benn loxo mënul lu bari, te su gënee bari ay loxo, góor ñi jigéen ñi nekk ci liggéey bi dina gën a yaatu. Bureau bi li si ëpp solo mooy mu président d'honneur boo xam mooy taxawal liggéey bi, di ko coordonné, ak kuy topp ku toftal si moom, ak secrétaire boo xam ne moo leen di bindal, ak trésorier boo xam ne li ñuy dajale ci moom lay jaar, ñu koy verser banque bi, ak commission boo xam ne mooy wàllu massification, moo yor yaatal gi ak coordonné liggéey bi si biir département bi, ak koo xam ne commission boo xam ne dana lëkkaloo commission communication, fexe ba communication bi di jàll ci biir département bi si rajo communautaire yi. Kon loolu lan loon bàyyiloo xel nit ñi, buñ fi jógee ñu gën kaa bàyyi xel, jéem kaa taxawal. Ginnaaw loolu nag, Sëriñ Abdou Fall, ñu ngi lay sant bu baax a baax, ndax liggéey bi waxtu bu nekk ñu ngi jokkoo ak yow, ñu ngi si xam sa pëstéef ak sa pëstéef ak sa pas-pas ak sa taxawaay. Loolu nag suñ ràññee sa pëstéef ak sa pas-pas ak sa taxawaay, mooy kilifa yii toog, mooy taalibe yi fi nekk ñoo la jàppale. Kon suñ la santee, cant googu day dugg ci ñoom. Di sant soxna yi bu baax a baax ci njiitu soxna Fall Bintu, gis nañ taxawaay bi. Même commission yooyu tamit dana am commission buy taxaw wàllu social bi, ndax ku ne gis na social taxawaay bu am solo bi muy def ci biir Touba Ca Kanam. Kon loolu ñu gën kaa bàyyi xel. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne waxoon naa ko si dolli. Li des si kàddu yi sëriñ si dana si dikk. Li ci des nag mooy ñun murid yëpp nag, murid ba dëkk Touba ak murid ba dëkk Bambey ak am murid bu mën a dëkkee, kenn ñu boole muy Seexul Xadim, mooy suñu yaakaar, mooy ki kenn, mooy bi benn murid mënut a bàyyi morom ji. Murid yi mën nañu bàyyee lu ne, mën nañu bàyyente lu ne ba mu des jëmmi Seexul Xadim yi, mën nañoo bàyyente lu ne ba mu des dëkku Touba bi. Bu fekkee nag suñu yaakaar ji am muy Seexul Xadim, xam nañ ne bokk na si ay bëggam muy bëggoon na Touba, te Seexul Xadim lépp lu muy bëgg daa fekk suñu borom bëgg ko mu bëgg ko. Su bëggee Yàlla, su bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg alxuraan, dafa nekk bëgg suñ borom. Waaye su bëggee Touba tamit dafa nekk bëgg suñu borom, ndax moo waxoon suñu borom na ko defal Touba mu gënal la ci mbooleem kaw suuf, waj'alhu yaa rabbi ahabal maskani fii ardina lak walil maay sanni. Kon bu fekkee nag Seexul Xadim moom lañ am, suñu yaakaar yëpp yëkku si moom, suñu jafe-jafe àdduna yooyu alaaxira yëpp ñu jàpp ne mu si barkeem lay saafara woo, kon dëkkam bii waras na ko kaa jéem a taxawal, defaral ko ko. Te mbooleem lu Touba Ca Kanam di yëngatu di ko jéem a sottal si Touba, fekkoon na mu nekk ay bëgg-bëggam, ay xememteefam ak i mébétam, ba noppi bind ko, ñaan ko suñu borom ngir mu defal ko si dëkk ba. Kon loolu ñu bàyyi si xel, loolu nag war naa gën a tax ñu ñëpp nag ñu takk suñ laxasaay, góorgóorlu, fas yéene ba bëgg-bëgg Sëñ Touba si dëkk ba ñu sottal ko. Dëkk boo xam ne nag booy dund, boo tiitee, boo jàqee, jàpp nga ne boo fa duggee tàqale ko njàqare, tàqale ko tiitaange, boo amee aajo boo ko fi ñaan ñu may la ko, ngay ñaan Yàlla boo wàccu liggéey ñu denc la fa. Suñ dee woote lu ko jëmale ci kanam ak foo mën dëkk war nga saa góorgóorlu. Kon ñu gën kaa bàyyi xel, rawat na nag mu nekk liggéey boo xam ne daa nekk liggéey bu lislaam, nekk xidma, muy jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Mboolem li ñu jëf Touba, mbindeef yi ñoo koy jariñoo, ndax Touba fi mu placé ci biir Sénégal, citoyen Sénégal yëpp ñoo ko solo di fa jaar ak jàll. Kon lu ñu fa defal réew mi la ko defal. Touba bu jëmee kanam, Sénégal moo jëm kanam. Kon loolu ñu bàyyi ko xel te def si yitte te gën see góorgóorlu baax a baax. Te citoyen bu nekk fa nga dëkk nag, ginnaaw ba nga nekkee am murit di jëf si Touba Ca Kanam, fa nga dëkk da nga fa taxaw lu mel ne Touba Ca Kanam, di jàppalee ko commune ba ci muy association yi, muy lu mën doon ci seeni weccet ngeen koy dajale di set setal mbedd ya, di def ay reboisement yu mel noonu ngir royee ko Touba Ca Kanam. Loolu lu am solo la. Kon ndax Sëriñ Touba daa bëggoon ay xalaat yu am njëriñ di jógee Touba di jëriñu waay réew mi. Kon loolu ñu bàyyee ko xel bu baax a baax. Monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfal ci teewaay bi ak kàddu yi am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko, di ñaan suñu borom gën laa dëgëral te gën laa kàttanal bu baax a baax. Naka noonu it suñu mbokki banque PMCAS bi nga xam ne jóge nañ fi léegi, Modèle leen ci modèle boo xam ne mbooleem société yëpp buñ leen royee ci seenu doxin ci Touba Ca Kanam, liggéey bi dana gën a yaatu. Ndax ñoom fexe nañ ba mbooleem seen personnel yi ak fu mu mën nekk Sénégal, chaque weer ñu dajale seen i cotisation dugal ci compte Touba Ca Kanam. Kon ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kon carte membre yi mi ngi fi, ku ko soxla sëñ Bassirou mais boo dee mu daggal la. Ginnaaw tey it sëñ Abdou Fall dana ko yor. Ginnaaw bu ñu fa jógee it, lépp lu mën a jàppale waa Bambey ba communication bi gën a dox, ba liggéey bi gën fee yaatu, ba bu ndee lim département yi man si Touba Ca Kanam, kenn bañ see génne Bambey ci moo xam muy communication ak bépp moyen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Bara Mbacké, moom mi doy na royukaay ci liggéey Sëriñ Touba bi, ndax mënoon na ne Mbacké la sant, jàpp ne wërta dox ci liggéey bi. Moo kilifaam yii fi nekk, sëñ Cheikhouna Mbacké, sëñ Cheikh Abdou. Kon Mbacké, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan seen liggéeyu maam bi yàlla na ngeen ci dajeek ngërëmam. Kon ñu jox soxna Fat Bintou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu soxna yi Touba ci Kanam fii ci Bambey. Ngeen woote soxna yépp wuy si, mu am kàddu yu mu war a yëkkati jëme ko ci kilifa yi, waaye jëme ko ci bokki soxna yi nga xam ne ñoo féetee Bambey. Kon soxna Fat Bintou, bismillah. Di fàttali rek jëwriñ yi nga xam ne ñoo yore daayira yi, comme ni ñu ko waxee noonu, liggéey bi ndolleen la, ndax lu ci waaye dajale Sëriñ Muntaxa nga ko yët, te moo waxal boppam ne Touba ca Kanam mii mën naa dem ba xalifa Sëñ Touba bu fi toog lépp loo yittewoo mu di ko def. Kon daayira yi nañu bàyyi xel ci ne Touba ca Kanam daa ànd ak kuréel yépp, di dooleel ñépp, di jàppale ñépp ci liggéey Sëriñ Touba yi. Nañ ko dugal ci biir daayira yi, tànn kenn ku koy laaj.
Bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm, di leen sant bu baax, di sant suñu kilifa diine yi fi toog yépp, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf, mënuñu leen a fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Xaadimul Mustafa mi tax ñu toog. Yéen bokki Bambey, bokki taalibe yi, sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen ci toogaay bi. Lii kenn mënulu ko boppam, mbokk rek moo ko mënal mbokkam. Te ñun ñëpp Sëñ Touba tax ñu toog fii. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla jàppale te Yàlla taxawu. Di leen ñaanal nag yéen sama mbokki jigéen ñi, seen taxawaay gis naa ko bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla fay. Di wax soxna Ndey Wàdd, soxna Adama Taal, seen daayira yi waroon nañoo teew. Xam naa communication bi nag moo des, ñu ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax, ndax ñooñu rek bu nekkonte ne bii ñëw nañu, incha Allah rabbi fii dina mel ni ñu ko bëgg a def. Te liggéey bi nag ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun taalibe yëpp ñun ñoo ko bokk, du Touba ca Kanam rek moo ko bokk. Kon nag bokk taalibe bu nekk rek bokk na ci, te dañuy jox ngeen ñëw rek jàppale ñu ci liggéey boobu bu baax a baax mu jëm kanam. Ñun nag amuñu seen fay, Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen Yàlla fayal boppam. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Sëñ Bay, kontaan nañ lool ci taxawaay bi, ndax yaa ngi nekk ci tiis, waaye terewul da ngaa bàyyi sa yitte yépp ñëw ngir jëmmi Sëñ Touba. Kon loolu tax nga déplacé wu nag, Yàlla na ko Sëñ Touba fayal boppam. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di sant sëñ Baara bu baax a baax. Gis nañ seen taxawaay bu baax a baax. Li nga wax nag ne di nga ñu pour affaire communication bi gën a jàll, dafa ñu fi amal solo lool, ndax dafa des na lu bëree bëri, mais nag début bu nekk noonu rek lay demee. Dañuy ñaan Yàlla rek ñu gën a yaatal, mbokku taalibe boo ci jot rek ñu jottali ko moroomam. Bu communication bi gënee dem ci département yi ak communes yi rek, daf ñuy gën a amal solo. Waaw, loolu rek foofu rek la ñuy kii lañ leen di sante, di leen gërëm, di leen sant, di woo ñëpp daal ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf nag, jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay boppam. Lii lépp nag dañ ciy sante sëñ Abdou Salam Faye, ndax lépp moom la. Kon ñun Bambey mënuñu koo fay, Yàlla mi am fay nag Yàlla na ko Yàlla fay. Ndax képp koo xam ne dalaa jël dugal la ci liggéey sëñ Touba, Defal na la lépp, deselatu la dara, ndax la muy yéene boppam rek loolu la yéene Bambey. Kon nag yàlla na ko Yàlla fay ci barke Xaadimul Moustapha. Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla may ñu wér ak kàttan bu ñu koy liggéeyee ci barke Moustapha. Ñun daal ñu ngi woo mbokk yëpp, amuñu xàjj ak seen. Képp mbokku taalibe mu nekk rek woo nañ la rek, yaatal liggéey bi rek, mbokk rek jàpp ci, ndax liggéey rek lañ am. Waaw, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Mu mel ni kàddu yi ni mu ko waxee rek matale na, sant na ñëpp, gërëm leen, waaye tàllal leen loxo ci liggéey bi. Kon mu mel ni ñun ñëpp bokk nañu teewlu kàddu yi nga xam ne soxna Fatou Bintou wax na ko, waaye ñu jaajëfalaat bu baax a baax Sëriñ Abdou Salam Faye bu Touba ca kanam Allemagne. Bari na ay réew ci diaspora bi yoo xam ne ci moom la jaare ba ñu tàbbi ci liggéey bi. Kon bu ñëwee Bambey gi nga xam ne fi ngeen nekk ak moom, baax nañu seedeel leen ne ci kilifay Touba ci kanam ci la bokk, bokk ci ñi ngànk diaspora bi, doon coordonnateur général bu Allemagne. Ñi nga xam ne ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu sas ak médiation, rataxal diggante yi, mook sëñ Moussa Mbacke moom sëñ Mansour ñoom ñoo fa féete. Kon ñu ngi koy seedeel waa Bambey yépp na sëñ Abdou Salam Faye waa Touba ci kanam sant nañ ko, gërëm nañ ko. Kon dañuy jébbal kaddu gi sëriñ Maxtaar, incha allah mu am kaddu yu mu yëkkati rek jëmee ko ci mbokki.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi fi teew yépp, sëñ Moxtaar mu ngi leen di nuyu, mu ngi leen di siyaare, mu ngi leen di jaajëfal. Kon ñu taatan ay kàddoom, bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Abdou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, si diñ ko baaxoo waxe, di ko ziyaare bu baax te di ko jox wàccuwaayam, di ziyaare Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Baara ak mboolem ñu àndal ñëpp, di leen dalal fii ci Bambey. Di wax ne kàddu yi moom du bari, kàddu yi cant rek la, ndax lii xëy na mën nañu wax ne moom naa ñàkk, ndax loo xam ne moom yaa ko moom, war koo defal sa bopp. Kon bu amee ñu jóg ñëw di la ci soññi, kon ñun ñoo leen ameel ak cant. Ñu leen sant bu baax a baax, ndax li ngeen fi wax it gën nañoo yokk suñu xam-xam ci Touba ca kanam. Xam nañ ci lu bari luñ ci xamul woon, te fas nañ yéene it, yaakaar naa ku fi teew rek am nga pas-pasu, sa pas-pas ci gën naa yokk. Da nga boo fi jógee da nga taxawaat beneen taxawaay ci Touba ca kanam. Te liggéeyal Sëriñ Touba, gannaaw amuñu lu dul Sëriñ Touba radiyallahu anhu, te moom moo waxoon suñu borom ne ko waj'al ilahi maskani Touba abad mitla ismiha bi jaahi xayri man abad. Te moom lu mu ñaan Yàlla, Yàlla may na ko. Wax ne ko da nga ko def, na nga def Touba ne mel ne aw turam. Te Touba borom xam wax nañ nag garab la ci àjjana. Kon loolu yaakaar naa ne ku jàpp mu dem, ku jàppul mu dem, ni ñu koy waxe. Kon nag feeñal ci suñu yéene, wane ne xëy na bëgg-bëggu sëriñ bi jéem nañ ca dara, loolu rek la. Loolu nag yaakaar naa ne ku nekk war nga koo bàyyi xel, ku nekk war nga ci am pas-pas. Te dëkk boo xamante ne bii dëkk lislaam la bu mel na mu war a mel, day loo xam ne baat ma sosoo ba léegi borom xam-xam yi ñu ngi koy sàkku. Ñi nga xam ne ay philosophe lañ yàgg nañ ko wax, ñi nga xam ne ay sufiyanke lañ yàgg nañ ko wax. Sëriñ Tuubaa nag ñoom ñëwee yemul ci wax ko, waaye moom da ko bind ci Matlabul Fawzayni, wax charte yi nga xam ne dëkk boobu noonu la war a mel, wax ni nga xam ne lépp lu dëkk ba noonu la war a mel, mu ñaan ko Yàlla, te incha allah lam ñaan Yàlla, Yàlla may na ko. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi taxaw taxawaay boo xam ne bokk nga ci lay feeñal dëkk boobe, ndax lu koy feeñal rek la, bokk nga ci lay feeñal dëkk boobee. Kon loolu yaakaar naa liggéey bu rëy rëy la boo xam ne ku nekk war nga cee góorgóorlu bu baax a baax. Kon daal ñu ngi ci soññ suñu bopp, di soññ bokki taalibe yépp ci ne nu ko waxee ci turu Alhaaj Maam Cerno mi nga xam ne moo tax ñu teew fi. Ñu ngi soññ daal bokki taalibe yi nga xam ne rawatina nag ñaaju ci kër Sëriñ Cheikh Balla, di leen soññ baax ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi, te xam ne luñ ci def ci ndigalam lañ ko defee, te dëppoo naag bëgg-bëggam, te danañ ci dëppoo naag ngërëmam it, ndax moom li ko ñor rek mooy liggéey lislaam, te jaare ko ci kër Sëriñ Cheikh Balla, jaare ko ci kër Sëriñ Tuubaa.
Kon lépp lu ñu yëkkati rek loo xam ne luy jëmee yoonu murit kanam la, wala lu koy sagal la, wala lu koy kii, loolu mooy li nga xam ne ci lay xëy, ci lay gont. Kon loolu ñu ngi koy fàttali bokk taalib yëpp nag, ku nekk daal na takkaat ndigam, ñu fexe daal ba Bambey bokk ci département yi nga xam ne bu ñuy lim Sénégal benn du leen ci jiitu. Loolu rek mooy suñu ndam. Te ni ko sëriñ bi doon waxtaan waxee léegi, gannaaw nga xam ne fu ñu tudd yoonu murit danañ tudd Bambey, danañ tudd département Bambey ci seen taxawaay bu yàgg ci ak ànd ak sëriñ bi. Kon loola it waruñu ko mujj pusa bu mu réer. Kon loolu nañ ci taxaw bu baax a baax a baax, te xam ne ku ci jàpp rek moom, bu ni ñu ko waxee léegi, bu doon ay milliards, ku ca def sa dërëm te mu sellit, mel na ne def nga lépp. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ku taxaw tabaxal Yàlla jàkka, mu tabaxal la kër ca àjjana. Jàkka du caagi nag nga ñëw rek ne ko fankul tabax ko, waaye noo ci jàppe ba mu am rek. Lii tamit noonu rek lu mel. Liggéeyub sëriñ moom kon nu ci waay jàppe rek, boo ci jàppee rek loolu noonu la fay gi toll. Te suñu borom koo xam ne boo ko lebalee benn mu fay la fukk, te noonu li ñuy def lépp ci moom lañ koy jaare. Kon daal ñu ngi soññ bu baax di wax ne nañ yeesalaat suñu pas-pas ci moom rek, te jàpp ci moom, te mooy ci moom, te yem ci moom képp rek, te xam ne loolu lim nu rëddal mën doo dem fenn ba gis lu ko gën, doo dem fenn ba gis lu ko gën a jub. Kon nag nan ci sax, te yoon wi nga xam ne kilifa yi fi nekk ñu ngi koy rëdd, bëgg nu jaar ci ngir liggéeyal ko, nañu jaar ci yoon boobu rek, te Touba ca Kanam ci loolu la bokk. Kon daal ñu ngi soññee ñëpp. Xam naa wax jom dana xaw a bett, waaye ñu ngi jégalu. Man sëñ Babacar mi nga xam ne nag moom mooy kilifa la goo xam ne nekk ci dëkk bi, te luñ fiy wax ci lu aju ci kër Sëriñ Touba dana ko wax ci ame ane waxin woo xam ne yow mi koy wax bu ko waxee mooy gën a rafet. Kon ñu di ko jébbal kàddu gi, ndax bu soññee mën naa soññ waa dëkk bépp, ndax ñëpp nangul nañ ko loolu, muy liggéey boo xam ne mi ngi ko fi liggéey ba ñëpp nangul ko. Kon dañuy wax ne rek jox ko moom mu soññi mbooloo mi ci dëkk bi yëpp rek. Sëñ Cheikh Awa Balla Diagne mi it mooy ki nga xam ne moo jiite daayira kër sëñ Cheikh Awa Balla bi. Kon noonu ma ko waxee moom it, kon sëñ Cheikh rek ngeen dégg ko noonu nañ moom daal ñëpp takkuwaat rek, fexe daal ba Bambey bokk ci département yi nga xam ne daal bu ñuy wax daal na moom bu ñu kenn jiitu rek. Loolu daal mooy ndam li nga xam ne buñ ko defaatee déwén incha allah, yàlla nañ ko fekk déwén yu bare bari. Waaye bu ñu koy defaat daal nañ gis ne daal ñëw gi ñoom ñu tax ñu bàyyi seen yitte, dagg seen yitte yëpp ñëw daal, nañ gis ne ñëw gi daal soññe bi gi ñu ci bëggoon daal am na ci. Nañ fexe daal bu ñu fi teewaatee daal ñu xam ne daal lañ ci bëggoon daal am na ci. Waaw, loolu rek la ñuy wax, di gërëm ñëpp, di sant ñu fi teew ñëpp nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
A'uuzu billahi mina sheytaan rajim. A'uuzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi bi ihsaan ila yawmi din. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaar, noo ngi jéglu ñëpp nag tey jégal ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom boole ñu jégal. Noo ngi nuyu ñëpp, di tàmbalee sunu nuyoo ci sunu kilifa gii nga xam ne moo daaneel kàddoom léegi, di Cheikh Modou Makhtar moom maam Thierno Ibra Fati moom sëñ Cheikh Awa Balla, di teg sunu nuyoo ci loxoom, mu joxal ma ko bokkam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wetam, ñu gën cee xam kenn ci njaboot ak Serigne Cheikh Tedd Mbakke, di rek Serigne Abdoul Hakim moom Cheikh Moustapha moom Cheikh Ahmad Basir, di Serigne Cheikh Ka Mbakke moom Serigne Cheikh Tedd. Nu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Nun nag léeg-léeg dañuy am lu ñu xaw a jafeñ lool, ndax Cheikh Mamadou Mountakha Cheikh Ahmad Basir yal na fi yàgg te wér. Fa am ay kàddu yum nuy wax yoo xam ne ndigal lay doon ci ak ñun ak ci képp ku di taalibe. Daf nuy wax ne fépp fu ngeen fekk njaboot ak Serigne Touba, na ngeen leen jox wàccu ay Serigne Touba. Fu ngeen fekk tamit seen moroomam jullit, na ngeen ko jàppee ni seen bopp. Waaye fu ngeen fekk nag seen moroomam taalibe, da ngeen ko def mu di seen ab sang. Kon gannaaw bi ñu jàppee jullit yi ñu suñuy bokk, suñuy kilifa rek ñoo fi nekk, ndax sab sang sa kilifa la, ki fi teewal Serigne Touba sa kilifa la. Te Cheikh Mamadou Makhtar mi nga xam ne moo wàcce kàddoom léegi, dalal leen yi nga xam ne yéen di ay bokkam te bàyyi ko Touba, Nekk ci liggéey maamam bii dafa for lool ci yoonu murit. Kon bu jógee sol aw dàllam ci ndigal kilifaam muy maam Cerno, fu mu jëm mbooleem ku di jullit te dëkk ci dëkk bi rek war ngaa sol saw dàll topp ci gannaawam, ndax fa mu jëm dafa fekk lu baax lu fa nekk mu koy dolli ji, wala ab safaan bu mu fa gis di ko dindi ji. Yal na ko fi Yàlla yàggal. Cheikh Ahmad Cheikh Sëñ Cheikh Ka Mbakke tedd mii tamit, ay atam bariwut, waaye ay kilifaam yépp am na fu ñu ko teg. Yal na ko fi Yàlla yàggal, ndax dañuy wax ne nag bu wóolul béjjénam du ko xasanoo, waaye noonu duñu nag, dañuy nag ay taalibe Sëñ Tuubaa lañu, te ay kilifa lañu am yoo xam dañuy seet ku doy ci njaboot gi, fu ñu mënta dem ñu yebal ko fa, mu demal leen fa. Kon loolu waxin la. Di leen wax yéen waa Touba ca Kanam, ci turu taalibe yi nekk ci dëkk bi yépp, ci turu kilifa yi, ndax ni ko sëñ bi waxee rek la, moom mii di sëñ Cheikh, sëñ Maxtaar ak mboolem ko sant Mbàkke te nekk ci dëkk bii, dañuy wax ne fu nu teewut fu nekk boo fa teewee noonu nga fa teewal. Loolu nag seen ak baax la ak seen ak mat, waaye man matuma te xam naa ne daal bëgg naa sëñ Tuubaa rek. Loolu nag yal na leen ko Yàlla fay. Gannaaw bi ñu yëkkatee kàddu yooyu nag ba noppi, dañuy sant bu baax sëñ Abdou Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, di sant soxna Fat Bintu Njaay, ndax tubaab yi dañuy faral di wax ne fu góor gu baax nekk, bu mënee dara ba mën koo jëf am ca ngërëm, maanaam jigéen ju baax ci wetam. Loolu yaakaar naa ne xam ngeen ko. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, sëñ Abdou Fall, sëñ Abdou Ahad Mbakke, maam ci ñu bari ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, di bàyyi ci ñu bari. Da daan wax ne 100 xar su leen genn gaynde jiitee, xar yépp nekk nañu gaynde. Waaye 100 gaynde nag suñ sàgganee bam xar jiite leen, xar ya dañuy daal di suppeeku, gaynde yi dañuy daal di suppeeku nekki xar. 100 gaynde suñu yaafusee bam xar jiite leen, ay xar rek la ñuy suppeeku. Waaye 100 gaynde nag, 100 xar su leen gaynde jiitee rek, gaynde la ñuy doon. Moo tax yéen ñi nga xam ne yéen di suñuy kilifa tey saytu liggéey Touba ca Kanam te nekk ca Touba, te amu leen ko guddi, amu leen ko bëccëg, da ngeen di takk sol seeni dàll, takk seen digg, lu dëkk sori sori, lu mu ruq-ruqu, lu mu ndaw ndaw, xool leen ndaw ga, xool leen sori ga, xool leen ruquwaay ba, waaye da ngeen fay dem ngir jëmmi Serigne Touba, xam ne Serigne Touba ngi fépp. Gannaaw Serigne Touba ngi fépp nag, te yéen Serigne Touba ngeen nekkal ci li ngeen nekk, kon ku bokk Serigne Touba ku nekk war naa yëg seen ab coono, war naa yëg yéene ji ngeen am ci bokki taalibe yi. Te liggéeyal Serigne Touba day loo xam ne ku ci nekk ku nekk yaa koy tane ku ca nekkut, yaa koy raw ba faw. Touba ca Kanam it ku ci bokk ku nekk yow day mel na ni yaa nekk ca kanam ka ca bokkut, ndax li nekk ca kanam ku ca nekk ku nekk nekk ca gannaaw yaa ko jiitu. Te yéen Touba ca Kanam ngeen wax, kon ku bëgg a dem ca kanam dina ànd ak yéen ci liggéey bi. Man nag la ma waxoon barki démb rek lay wax, gannaaw bi ñu sante waa Gox bi FM, ndax la rajo la boo xam ne ci gàttal bi nga xamee ne sëñ Abdou Fall mii wax ngeen ko seen ñëw gii, dafa jóg wër dëkk bi bépp, jokko ak ñi nga xam ne ñooy liggéey ca la rajo boobee. Sëñ Omar Diagne mi nga xam ne mooy Asadul Xadim, di suñu rakk, di kenn ci dëkk bi, xam-xamam rafet lool te mu laa biir yéene ko ñëpp. Maanaam moom itamit bés bu set bu nekk bala moo daaneel kàddoom dina junj nit ñi ne dinañ fi daje ci rajo bi waxtaan ay kàddu yoo xam ne Touba ca Kanam délégation bi ñu yebal ñu fiy ñëw dañuy bëgg mu yaatu ba ñëpp yëg ko. Yaakaar si Abdou Fall mi keroog ak soxna Fatou Bintu Rasoul Ndiaye ak Abdoul Had Ndiaye ak moom mi ñun ñu nekkoon ca rajo ba doon yaatal mbir mi. Kon loolu ngeen ñu defal yéen waa Gox bi FM, ñun sant nañ leen ci, gërëm nañ leen ci, ndax mbirum Sëñ Tuubaa koy yaatal ku nekk defaloo ko sa bopp waaye ñëpp nga ko defal. Kon nag noonu ñu sante waa Gox bi FM, noonu lañ sante mbooleem koo xam ne kii da ngaa nekk ci biti dëkk bi, ndax man liñ ma woo ci ay téléphone mat na 80 Ku di téléphone yoo xam ne ci biti dëkk bi la jógee, kenn ku ci nekk di yàkkamti lii am ba kenn ku ci nekk ñu sampal la jëwriñ ci dëkk ba nga nekk. Loolu nag sant naa ci Yàlla, ndax barki dem ba tey sëñ Abdou ñu ngi may woo ci département bi, te yaakaar naa ne bu soobee Yàlla bu lii jàllee di ngeen bari ay jëwriñ yoo xam ne dañoo nekk ci département bi. La ca des tamit nag ay daayira dafee nekk yoo xam ne woowoon naa leen keroog, ne leen nañu takk seen digg, xam ne ñi nga xam ne ñooy kilifa yi jóge Touba di ñëw tey saytu ci ndigal àndab Touba ca kanam, ñëw ñu fi ngir Abdou Fall, ñëw ñu fi ngir Soxna Fatou Bintou, ñëw ñu fi ngir ñi nga xam ne dañoo jënd ay carte rek nekk membre, waaye dañ fay ñëw ngir taalib yëpp, nit ñëw fi ngir jullit yëpp. Loolu laa waxoon keroog ci mboolem ku di waa daayira yi. Ba démb sax biñ ñëwee seen oto bi di wër dëkk bi, kaddu yooyu rek laa doon yëkkati. Maanaam dafa am ñaari jëwriñ yu Fatou Bintou tudd léegi, muy soxna Adama Tall ak muy soxna Ndey Wadd ak soxna Adama Tall, ndax ñoom dañoo nekk jëwriñ yoo xam ne lu ñuy samp fii mu jëm ci liggéeyal Sëñ Touba, ñoom war nañ caa soobu, war nañ caa jàpp. Li ko waral mooy sëñ Abdou Hakim Mbacké moom Cheikh Moustapha Cheikh Ahmadou Bassir dafa am ndigal ci kilifaam, kilifa googee muy sëñ Muntaxa gannaaw Cheikh Moustapha Cheikh Ahmadou Bassir, mu dajale daayira yi Maam Jaara yi nekk ci dëkk bi yépp, def fédération 117 daayira, 6700 personnes ñoom ñoo bokk ci fédération boobu. Te ñoom ñaar ñëw na, ñu ngi toog nii fii. Mu bëgg ñoom it ñu xam ne Abdou Fall mii rakk la ci ñoom wala doom la ci ñoom, Soxna Faat Bintu rakk la ci ñoom wala doom la ci ñoom, te kenn ku ci nekk yéene nga sa moroom jullit am ndam ca lañ ko sédd. Te ñoom buñ ko jàppalee, sensibiliser département bi yëpp ak commune bi, ñëpp jàppale leen, ndam lu ñu am ren bu déwénee dinañ am ndam lu ko ëpp. Ma wax nag ne le Seydina Muhammad alayhi salaatu salaam defoon, xam-xam bi nag bariwut, waaye léeg-léeg ma dégg nag ci mag ñi ñuy waxtaan te damay dégg, ndaxte sëñ bi dafay wax ne kaang ñett rek la: dégg ba kaang, dox ba kaang, jàng ba kaang. Boo jàngee ba kaang kaang nga, boo doxee ba kaang kaang nga, boo déggee ba kaang kaang nga, kaang kaang la. Kenn ku ne am nga ci loo kaang. Ma wax ne dañuy sant Yàlla bu baax. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci dundam, yaakaar naa ne ci Tabaski gi mujj Tabaski la, ñaari xar yu mag yu weex tàll la jël, jël benn bi tër ko rendi, jël benn bi ci des tër ko rendi, daal ne bii kat sama Tabaski yéen naa ko sama bopp, bii nag yéen naa ko mboolem jullit bu am yéene Tabaski te mënta Tabaski. Sëriñ Muntaxa wonewaat woowu yoon, génne 100 000 teg ko ci loxol waa Touba ca kanam, daal di wax ne maanaam defal naa sama bopp, defal 49 taalibe, ma téeméereel leen, kenn ku ci nekk la nga waroon def am yéene def ko te mënoo koo def. Lu sëñ Muntaxa def nag, def loo defal ko 99. Yow mi nga xam ne yaa mën a am 200, xañ 200 yooyu sëñ Tuubaa te man koo joxe par weer, maanaam yow boo nee gëm nga Sëriñ Tuubaa, sa gëm sëñ Tuubaa des na. Kon loolu moo tax ma ne képp koo xam ne daa nga nekk ci dëkk bi te ne sëñ Tuubaa nga gëm, na nga xam ne sëñ Muntaxa war na la aw yoon. Te nag sëriñ si déewu leen dara lu ñu di ñu woon aw yoon. Ab sëriñ bu la mënta woon aw yoon woo jaar, jërut mu doon sëb sëriñ, ndax yaa ngi dégg foofu. Kon nag man loolu dama leen ciy soññ ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo may jox seen kàddu bay wax ci ñoom, may wax ma di leen waxal fu ñu nekk ak fu ñu nekkul. May wax ne sëñ Abdou Lahat waxaat na ne musuma dégg sama nopp, musuma gis sama bët kenn koo xam ne dane fa mu nekk liggéeyal sëñ Tuubaa tax ay moroomam raw ko. Nee na musu ko dégg ci noppam, musu ko gis ci bëtam. Te dëkk bii ñu nekk muy Bambey, yéen xam ngeen ñi fiy liggéeyal sëñ Tuubaa, xam ngeen ni leen ñi soppe, xam ngeen ni leen fi leen nit ñi teg. Ki fi ñàkk liggéeyal sëñ Tuubaa, gis nga ni mu sàggane, ni mu delloo gannaaw. Te sëñ bi dafa am lu mu wax ci liggéeyal ko nag, te liggéeyal sëñ Tuubaa mënta weesu liggéey bi. Waq di awaïja le sina daamoo bi xidmatin wa ablahu maaraamu la wax.
Lépp looy sàkku ci àddina ak alaxira, soo saxee ci liggéeyal Sëñ Tuubaa di nga ko am na nga ko bëggee te doo sonn. Kon liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ngay mucc fii ci àddina, liggéeyal Sëñ Tuubaa ci ngay mucc ci alaxira. Inna lazina saara'u li xidmati wala umu diyaratul jannati. Soo dee góorgóorlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa guddi ak bëccëg te di ko sellal, bu ëllëgee ci digg kapitalu àjjana ci la la Sëñ Tuubaa di daggal kër nga dëkk, ay kër sax nga dëkk fa. Loolu nag jafeñ na. Kon nag na ngeen xam ne waa Touba ca Kanam jógee sol seenu dàll, dikk fekk si fi kilifa gi di Abdou Fall, dikk fekk si fi kilifa gi di jigéenam di soxna Fat Bintu Njaay, ñu woo leen yéen ñëpp ngeen dagg seen itti dikk. Maanaam Yàlla mi tax ngeen jóg ak yonent bi ak Sëriñ Touba, moom am nañ seen ak pay te Yàlla suñu borom dina leen fay. Am na ku ko wax fii léegi, nee na: masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba. Waaye nag Yàlla nu mu ca teg, wa daaw yu daaf li man yasha. Booy liggéeyal Yàlla da ngay am, booy liggéeyal Sëñ Tuubaa da ngay am ngërëmal Seydina Muhammad, am ngërëmal Yàlla. Sëñ Muntaxa wax na ne nañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa di ko jaamoo Yàlla, waaye nañuy jaamoo Yàlla def ko muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñaar la wax: nañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa def ko mu di jaamu Yàlla, nañ jaamu Yàlla def ko muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Sëñ bi wax ne: habli lasi xaddamani insana milkan aw masturan aw insana. Wax naa ko démb rek. Sëñ bi bi muy ñaan loolu Yàlla da, maanaam nit la mujj a tudd, nit la mujj a tudd, nit la mujj a tudd. Xam nga li tax mu mujj a tudd nit? Nit a gën a néew doole, nit a gën a ñàkk wërsëg. Le plus milliardaire du monde, ki ëpp wërsëg ci àddina bi, ak ki nga xam ne moo gën a néew wërsëg, ak li nekk ci diggante bi, suñu dee ci dajale woon seen wërsëg yëpp jal ko ci benn barab, benn jinne moo leen ëppale wërsëg. Wërsëgu ju benn jinne moo ko ëpp. Moo tax bi sëñ bi tudd, dafa tudd malaaka, ndax li muy santaane bu ko doomu aadama yi defut, croiser les bras, jinne yi dañ koy def. Ndax jinne ju fi gëmoon Seydina Muhammad cay jamonoom, bi Seydina Muhammad génnee àddina ba suñ joni tey, amuñu kenn ku leen doy ku wet Sëñ Tuubaa. Ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa lañ jébbul. Kon nag ñoom jinne yooyu kon ñooy ñëw def la nga xam ne ñoom la taal doomi aadama yi nga xam ne ñoo croiser les bras bañ a liggéeyal Sëñ Tuubaa, jinne yi ñoo koy def. Léegi nag bu jinne yooyu deful nag, malaaka yi ñoom wàcc def ko moom. Moo tax ab li si xadaman insana milkan aw mastaro aw insana. Ngeen bàyyi loolu xel. Sëñ Tuubaa ndokk nag, ndokk rek, ndokk bi nga xam ne ñun Yàlla baaxe nañu ba nu bokk ci njaboot ak Sëñ Tuubaa. Waaye nag du suñu ngóora. Sëñ Tuubaa mooy tànn ku ko neex, mooy tànn ku ko neex nga di taalibeem, mooy tànn ku ko neex nga di ko liggéeyal. Mais du ku bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye du koo xam ne kii nag Sëñ Tuubaa laa tànn nga pour muy liggéey, bu la neexee par force di ko liggéeyal. Kon nag li may santaane ci turu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, mag ak ndaw, góor ak jigéen, nañ ñëpp, dama wax ne bloc yi nekk ci bloc yi nga xam ne jëwriñ yi ñu moom la ñu yor, xamuy indaale ngeen ay bloc wala déet. Képp ku fi ñëw te indi 200, bul génn mukk te ginnaaw wala ginnaaw génne waale woo carte Touba ca Kanam. Ku ñëw ci fii te génne goo lamb ji, maanaam bul génn lamb ji mukk te génne waale woo carte woo ko da nga ko dagg muy 200 ci Touba ca Kanam ja. Ku ko def ku nekk, li ma leen di dogul te bu ma ko dogal suñu borom dina leen ko defal, mooy fii ma toog di wax ak yéen ak déwén ji ji ñu jëm, ngeen tànn bis bii ba bis booba amul génn àddina ci diggante bi. Loolu moom maa ko wax ci micro, te insha Allahu rabbi yaakaar naa ne ku def li ma wax di nga gis li ma wax. Ku def li ma wax rek di nga gis li ma wax. Di nuyu bu baax sama rakk ji, sëñ Cheikh Awa Balla Diagne. Li may wax nii, su dee benn baat la bu tegu ci yoon, mën na koo wax muy fukki baat yu gën a tegu ci yoon. Mag gone la, waaye nag am na fuñ ko teg, yal na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. La ci des nag mooy sëñ Abdou Fall, dama ne loolu ma waxoon léegi, nañ ko gën a wéyal. Képp ku ñëw te dagg goon carte, na nga fexe ba sa 200 yi ngay indi bu ko delloowaat, na nga dagg carte wi génne waale ko ci, génne waale ko. Soo daggee carte bi génne waale wu ko, génne waale ko, di nga xam ne Yàlla sunu borom képp képp moo lay wërsëgal, te bu lay wërsëgalee di nga xam ne Yàlla rek moo na wërsëgal. Lii nag moo nekkoon kàddu yi nga xam ne maa ngi koy wax ci turu sëñ Makhtar Mbacke mi nga xam ne ñi fi teew tey te sant Mbacke te dëkk biir Bambey mooy seen kilifa tey, ndax moo leen mag. Kon nag maa ngi koy wax ci turam, di ko wax ci turam mboolem ko sant Mbacke te nekk ci dëkk bi, di ko wax ci turam mboolem ku di taalibe, ndax niñ ma joxee seen kàddu ñoom kilifa yi, Noonu la ma taalibe Bambey bi joxe seen kaddu. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Mountakha Cheikh Bassir, képp ku fi teew aju fajog mbir mu jub, Yàlla na ko Yàlla defal. Xam naa wax ji gudd na te xaj na melut na sax na war a mel, waaye lu ci dëng maa ngi koy jéggulu, lu ci baax te tuyaa ba am ci, Yàlla na ko Yàlla séddale. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Xanaa benn kaddu rek mooy monsieur le maire Gana Mbaye, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax man li may teel teel a ñëw ci làmb ji, man fi laa ko fekk, fi laa ko fekk. Te bi ko fekkee dafa toog, bi mu jógee dafa ñoo jox ñaar loxo si jot, ñoo xam ne kii ab taalibe bi dëgg la, Cheikh Fall rek moo ko ñor. Kon nag bu toogee tey ba jóg dem wala mu toog fi, war nañ ko sant, war nañ ko gërëm, war nañ ko ñaanal. Ñu ngi fetli kóllëre gi ak yéen, di ñaan ngeen ñaanal Abdou Fall mi ak soxna Fat Bintou, sunu borom yàggal leen fii te may dolli seen kattan ci daraje Seydina Muhammad, barkeb Xaadim Rasul. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Mbaye. Bala nuy jëbal kàddu gi sëñ Cheikhouna Mbacké Doyoli, soxna yi Sëriñ Abibullahi Mbacké moom sëñ Fallou neen Touba ca kanam jigéen ñoo ci man. Loolu sëñ Cheikh Abdou Mbacké mii toog mën na koo seede. Sëriñ Murit Mbay Safinatul Lamaan, Sëriñ Murit Mbay Touba ca kanam ñoo ànd ak moom, moom it ci kilifa la bokk, mën naa seede loolu. Sëriñ Cheikhouna Mbacké Doyoli mën na koo seede. Barki démb bis bi ñu doon amal muy baytu zakat, barab bañ ko doon defee, bu doon 1000 nit la, 850 yépp ay jigéen lañu. Kon bu ñu déggee ngeen wax limu bu toll ne bi ngeen wax ci ay daayira Maam Jaara ba ci lu dañ ci ay 4000 et quelques membres, lan lay wane mooy pas-pasu soxna yi démb ci lislaam. Su mayee moo njëkk faatu ci lislaam, jigéen la. Baye Mbaye wax na ko léegi, soxna Jaara mi nu indil Sëriñ Tuubaa jigéen la. Soxna Aminta Lo mi joxe bakkanam ngir Sëriñ Tuubaa wéyal ab liggéeyam jigéen la. Soxna Awa Bousso jigéen la. Kon yéen mosu leen des gannaaw liggéey benn liggéey Sëriñ Tuubaa, waaye Touba ci kanam biit nag noonu yi ngeen ci mel. Kon ñu bàyyi Sëriñ Cheikhouna Mbacké mu yëkkati ay kàddu. Soxna Bintu Mbacké nag moom Sëriñ Abibu mii jëwriñ soxna yépp, yoon wee xat te muy yoon mu njëkk, waaye bu ñuy jógaat moom la ñuy àndal, ndax liggéey bi ñuy liggéey ci Touba, lépp lu ñuy versé ci Touba ci kanam, boo ko xaajee ñetti xaaj, benn bi ak genn wàll mel na moom moo jigéen ñoo koy joxe. Kon yéen gàcce ngaalaama seen baat ca kaw ci liggéey Serigne Touba yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Sallallahu wa sallam ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi ci béréb bi, bokki taalibe yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci turu Touba ci kanam, waaye ci turu Sëriñ Abibu Mbàkke moom Cheikh Mouhamadou Fadilu ak sëñ Abdoul Ahad moom sëñ Abibu ak président Abdou Fatah Gueye. Tey ñu ñëw fii ci Bambey àndandoo ak sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Ndamata sunu waajur, fekk fi sëñ Baara mi nga xam ne mooy jiite massification bi ak sëñ Alaaj Jóob ñoom ñi ak sëñ Baytan ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fekk te ñu bokk ci waa Touba ci kanam. Fekk si fi sëriñ Abdou Fall mi nga xam ne moo fi teewal, moo fi jiite liggéeyu Touba ci kanam bi. Waaye ci jataay bi ñu fekk fi ay kilifa. Kiñ ci jiital mooy doomi Serigne Cheikh Tadd, ndax li tax ñu jiital ko Serigne Cheikh bu dee ci maaram mooy suñ kilifa nun ñëpp, ndax maam la ci nun. Kon jàpp naa ne moo war a jiite ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu teg ca nag sëñ Maxtaar Mbàkke mi nga xam ne moom mooy doomi sunu waajur sëñ Maam Cerno. Ñoom ñaar ñi ñu fekk jaadu na ñu ñëw ci liggéey bu mel ni ñu ko defal Sëriñ Tuubaa fekk leen fi. Ndax bu dee ci Sëriñ Cheikh Tedd, Sëriñ Abdul Ahad Abibu mi nga xam ne moom la sëñ Abibu doxale diggante mbooloo mi ak moom, sëñ Abibu moom sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor moo ko jur. Kon rakk la ci sëñ Cheikh Tedd. Kon kooku bu ñëwee fekk fi ku bokk ci njaboot googu dañuy gën a sant Yàlla. Waaye ñu fekk fi sëñ Maxtaar di doomi sëñ Maam Thierno moom sëñ Cheikh Awa Balla. Te maam Thierno di kenn koo xam ne ci Touba ci kanam def na ci loo xam ne teg ko foo xamante ne moom kenn nit liwu ma maa fekke. Ndax keroog bi ñuy ñëw ci moom àndandoo ak sëñ Abibu ak kilifa yi fekk ko fee ci Touba, keroog la mu wax mooy wax na ne fas na yéene fépp foo xam ne fi am na fa ak nit, wala fépp foo xam ne fi doomam a nga fa, wala fépp foo xam ne këram a nga fa, wala fépp foo xam ne ab daayira ma nga fa, dana leen sant ñoom ñëpp ñu sóobu ci liggéeyal Touba ci kanam. Daal di fa yëkkati 1 million joxe ko ne moo ko tàmbalee. Kon bu ñëwee fekk doomam fii ci jotaay bi, day mel ni kon yow la sa waajur joxe woon loolee ca nga taxaw, te loolu rek mooy liggéey bi. La ca dolli ko itam bi Touba ci kanam du soog a taxaw, teñ dem Daarul Muxti fekk fa samaam sëñ Abbas, sa waajur sëñ Basiru moom sëñ Abdou Xudus dafa wax ne Sëriñ Touba de lépp lu ñu koy defal waa kër Cerno ñoo ci war a jiitu. Kon incha allahu Touba ci kanam Cerno du ci des gannaaw. Kon buñ dikkee fekk la fi, loolu itam moom itam soññee lay doon ci liggéey bi. Ngeen xam ne nag Touba ci kanam mi ngi nii, aw sas la wuñ tobbil suñu bopp, fas yéene ci liggéey sëriñ bi ci dëkk ba. 2016 la judd ci ay waxtaan, waaye biñ ko doxee ba yàgg ñu xam ne lii fokk ñu jaaral ko kilifa yi. Biñ ko gaaralee kilifa yi ba ñu ak si sëñ Abibu, lu sëñ Abibu wax ne moom de amoon na xalaat yi boo xamante ne bi amutoon kenn ku ko mën a porté, waaye gis na ni Touba ci kanam gii mën naa porté xalaat boobu. Ndax moom yàgg naa xalaat ne bu ñu amoon 2 millions yi taalibe, kenn ku ne 200, daañu am 2 milliards par weer, 24 milliards par at. 24 milliards par at nag ku ko mën a dajale, loo bëgg liggéey ci Touba war nga ko mën a liggéey. Kon jàpp na ni Touba ci kanam war na ko mën a porté. Muy màggal 2016 bi màggal 2016 gi jàllee lañ waxtaane daal koy tobbi sas, wax ne ku ci bokk membre bu ne 200 ngay joxe par weer, 2400 par at. Ñu ne carte membre bi 100 000 la, ndax carte membre bi mën naa doxal association bi. Ci biir loolu nag ci lañ topp kilifa yi di leen wër ba ñëw ci Cheikh Mountakha, ñu di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko. Ci jamono sëñ Sidi Mokhtar bi nga xamee ne moo joxe woon ndigal li, ñoom it ñu ngi ko ñaanal suñu borom daal di koy leer foofu mu nekk ba bañ koy fekki ñu des fi di leen ñaanal. Fu liggéey bi mën di àgg, moom moomee Cheikh Sidi Mokhtar moo joxe ndigal li te moo ca taxaw ba agsi fii tey. Waaye ñu ànd ko ak jëwriñam sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha ba ñëwee ci moom dafa wax ne liggéey bi de lu yomb la te gaaw lool te bari njariñ. Tey ndollan ci kenn ku nekk la nga yoroon nga dolli ko ca la nga yoroon, ndollan la. Ndollan nag ku ne bëgg na ko. Daal di wax ne liggéey bi nag yitte lay laaj ak ak jot. Ku ci bokk fokk nga jox ko yitte, fokk nga jox ko ak jot. Yitte jooju ak jot googu moo tax ñu ñëw fii fekk si leen fi yéen waa may ci liggéey bii nga xam ne dañ ko bokk. Mu dellu wax ne moom fas na ci yéenee bokk, waaye day yóbbaale juróom-ñeenti murit yoo xam ne am nañ yéene te amuñu wërsëg bi. Mu yóbbaale juróom-ñeenti murit saadix ak moom muy 10. Booba sëñ Sidi Moxtaar mi ngi fi. Diir bi fi sëñ Sidi Moxtaar nekk te Touba ci kanam di dox, 10 nit lay joxe, juróom-ñeent ak moom. Bii suñ borom dogalee mu nekk Serigne Touba nag, mu wax ne ku yokk yokk, te moom yëg na ni yokk na, kon nag day yokk li mu doon def. Daal tobeew sasam ne 90 nit ak juróom-ñeent lay tegal, boole ko ak boppam muy 100. Te 99 yooyu 90 murid saadex la, moom la wax. Te ku ne xam ne murid saadex nan la war a mel. Kon Pastef boobu sëñ bi wax léegi wax na ko, ñi fi njëkk a jaar ñëpp wax nañ ko. Yitte jooju moom la sëñ Muntaxa jox liggéey bi. Mu waxaat ñu itam ci ginnaaw bi ñu waree ndaje mi mu jël daje ak moom, mu wax ne Touba ci kanam ni ma leen ko mën a misaale mi ngi mel ni montagne mu ñuy yéeg, ku yéeg ci am montagne. Nee na montagne mu gudd la nag te kawe te yaatu, waaye laajul dellu gannaaw, laajul reculer, ñun ñetti yéeg rek ba jëm kaw. Nee na boo àggee ba ci njaboxtan la nag wàcce ci des te wàcc yomb na. Kon Touba ci kanam montagne mu ñuy yéeg la, ndax lu ko def 2 millions yi taalibe lañ soxla, te 2 millions yi taalibe ku ko bëgg a dajale fokk nga dox, fokk nga wax. Loolu nag moo tax ñu samp Sëñ Abdou Fall fii ci département Bambey, mu war a ëmb localité yi nga xam ne yépp moo wër Bambey. Moo xam Kër Samba Kane la, moo xam Lambaay la, moo xam Ngoy la, moo xam commune yi ne ci biir diggante boobu la. Fépp foo xam ne fii nit a nga fa, wala ab daayira nga fa, wala nit ak Serigne Touba nga fa, jàpp naa ne war naa mën a dugg ci biir Touba ci kanam yor bolok, ndax bolok bi 50 carte la. Yow mi ko yor ak juróom-ñeent ak 49 muy 50 mooy bolok bi.
Murit bu ne jàpp naa ne itam war naa mën a am xaritu lu mat xariti juróom-ñeent, 50 xarit war nga ko am, kenn ku ne war na ko am. Kon jàpp naa ne murit bu ne su fekkente ne dëggal na, war naa mën a jël bolok ŋàbb ko, xaritam bu mu gis mu dagg, bu weer dee mu delluwaat ci moom, bu yàggee dana weesu bolok boobu. Li ci dolliku nag moo di nga xam ne moo yombal liggéey bi, mooy yéen jigéen ñi nii ngeen toogee, ginnaaw bu ñu leen jaajëfalee ci seen njaxlaf, seen pasteef, seen yitte, fu Touba ci kanam ak yéen ko fàggal. Na waa Touba di doxe ba tax ñuy verser ay millions, lu yomb la. Yéen jigéen ñi toog am ngeen ay carnet mbootaay. Carnet mbootaay yooyu moom ngeen di jël carnet Touba ci kanam. Carnet Touba ci kanam bi, képp koo xam ne kii ku bindu la, bis bu set mu jox leen 10 dërëm wala 20 dërëm, ndax 200 par weer, 7 dërëm par bis la. Kon bu la joxee 20 dërëm, am na bénéfice. Su weer dee ngeen dem ci génn kër membre, daje fa, teg seen taabal, génn seen xaalis, kenn ku ne lam tegoon ngeen dagal ko reçu, la ca des ngeen daje ko. Bu weer dee, bu fekkente ne matalut lam fa dese woon, ngeen daggal ko ko. Noonu la waa Touba di doxe ba liñ man tey jii ñu man ko. Loolu nag bu ngeen ko defee, kenn du leen jàngal leen ko defee, ndax am ngeen i mbootaay te carnet mbootaay yaa ngi fi, te ku ñëwoon ngeen alamaan ko, te Touba ci kanam du alamaan kenn, ndax lu coobarewu la, nit ki coobarewu dugg ci fas yéene ko liggéey Sëñ Touba. Foofu nag dañ fiy potoxlu woo ci ndaw ñi, ndax ñun ñi ko yor ay mag lañu, te ëllëg dañ fiy jóge bàyyi fi ay ndaw. Te 2 millions yi taalibe lañ soxla, te 2 millions yi taalibe ku ko bëgg da nga boole ndaw ak mag, da nga boole góor ak jigéen. Te gone yi ndaw yii, kenn ku ci nekk boo xëyee da nga lekk lu ëpp 20 dërëm. Jàpp naa ne kon war nañ caa mën a coppati 10 dërëm denc ko, ñu téye leen ko, bu weer dee mu am mu mat 200, ñu dagg ko reçu Touba ci kanam. Te day liggéey la boo xam ne ku xam ni sëñ Touba, ni ko Touba ñore woon ak fi mu tegoon Touba, ku ko xam loo mën ci jàpp Touba da nga ko jàpp, ndax moom de jaraloon na ko lu ne. Diir bi mu fiy nekk, dëkk Touba rek la bëggoon, 7 at la fa dëkk, suñu borom génne ko ko, mu dem ci liggéey bi, dellu si waatu fi ba nii nga xamante noonu la jógee Gabon, dellu si ñëw Daaru Salaam, jàpp ne day dellu Touba, ñu jël yóbbu Gànnaar, jële Gànnaar ñëw, mu jàpp ne dañ koy indi Touba, ñu jël yóbbu Ceyeen Jolof, yóbbu Ceyeen Jolof, jële ko fa, ñu jàpp ne Touba la jëm si, mu jël yóbbu Njaareem. Mu wax ne moom bi mu jógee Ceyeen Jolof jëm si di ñëw, bi mu ñëwee ba romb kaddu baloo ji ak kaddoo tolloog moom, ne ko sa borom nee na garabi Touba, waxu la dëkk ba, garabi Touba bu ci sa bët tegee la nga liggéeyoon lépp dana raaf. Sëriñ bi daal di jël kaalaam, daal di muuru, du moyu jublu penku, won wetu ndijooram gannaaw, di dox ba wetandiku Touba, nga xam ne léegi xam na ne toll na foo xamante ne wetandiku na dëkk bi, laaj fu mu toll, ñu wax ko ko, benn muy Ndaamaatu wala muy Kër Ñang, waaye ci diggante boobu la. Sëriñ bi daal di mureeku, daal ne day biñ génnee kàddu baloo ji de, ndawa ma wax ne, kàddoo ma wax ne ma sa borom nee na bu say bët tegee ci Touba li nga liggéeyoon lépp dana raaf, te man sama liggéey bi lu koy raaf dara jaralu ma ko, ndax dama ko kañ yi. Kooku li ko Touba jaral, ñun bu nu ko jaralee danañ def lu ëpp li ñuy def. Te nun am nañ lu Sëñ Touba amul, ndax ñu ngi yeewoo Touba, te moom bëgg yeewoo Touba la bëggoon te amu ko, te moom moom Touba. Bi mu nekkee Njaareem àggoon na ci bu gisee ku jóge Touba da koy yàkkaliku, lu mu yëkkati jox ko, lu mu xam wax ko, ngir jóge gëm jóge Touba ci dëkkam boobu rek. Benn yoon la mës a jóge Njaareem jëm Touba, àggut, ndax dafa waxoon ne bëggut benn soxla boo xamante ni nasaraan dinañ ko xam ci moom, ñu di ko ko xoole. Loola moo tax amul soxla boo xam ne dana leen ko wax, loola tax mës a tàggu dem Touba. Kon kooku képp ku ne ci biir dëkkam boobu, ñu fas yéene ko defar ci assainissement, ci éclairage public, ci tëli, ci pawaas, ci lépp loo xam ne luy sellal dëkk ba la, te 200 murit yi donc war koo def. Képp ku di murit war ngaa mën a lamb sa poos, dugal sa liggéey ci loxo ci liggéey boobu. Loolu nag moom la ñu soññi waa Bambey, te ku ne xam na Bambey ni mel ci yoonu murit ci jamono Sëñ Fallu ba léegi, bi fi Baye Cheikh Sène nekkee, ni Bambey doon doxee, ñi ko fekke woon xam nañ ko. Te loolee ba léegi sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Moustapha Bassirou dundal nañ ko, rawatina nag góor yàlla Cheikh Mourtada. Ñetti ñii képp koo xam ne ki am nga leen ci dëkk, jàpp naa ne loo bëggut a def, loo defut da nga ko bëggut, waaye am nga yoon woo mën a jàpp def ko. Sëñ Mourtada ngi fii daan liggéeyal yàlla ci jaami yàlla yi, taxawal daara yi toll yim taxawal ba àdduna bépp tey xam ko. Sëñ Cheikh Awa Balla yaa xafaar tundu Bambey foo dem am na fa kër, am na fa daayira, di yaatal yoon wi. Sëñ Moustapha Bachir noonu kasalika, tund ba wala fenn fu nekk moom it samp na fa njabootam, lépp na ngir dundal Serigne Touba.
Kon kay ñun amuñu lay. Ginnaaw suñuy kilifa ci suñu ginnaaw di dundal yoon wi, ñun ñi bokk ci biir njaboot googu, lu ñu mën a def lu mooy dundal yoon wi. Te dundal bi ci gën a gaaw mooy 200 par weer ci Touba ci Kanam. Di ndollan ca lañ yor, ndax daayira yi nga xam ne moo nekkoon ci kër sëriñ si, Touba ci Kanam da leen a dolli wërsëg. Ndax groupe WhatsApp yi ñuy doxee, daayira yi di ci dox fi mu toll nii, yombal na seen réunion yu bari. Daanaka ndaje mën na mënat naa ñàkk, ndax lépp WhatsApp yi moo ko waral. Kon buñ ko xeeb, te kenn ku nekk fi noonu la sa daayira mënoon fi noonu mën na lu ko ëpp, te Touba ci Kanam a tax, ndax 200 par weer dafa yomb. Sëñ Cheikh Awa Balla, sa maam, li mu am ci njaboot, suñ dajale woon 200 par weer dina ëpp 2 milliards. Sëñ Moustapha Bassirou, li mu am ci njaboot, buñ dajale woon 200 par weer dina ëpp 2 milliards. Kon rawatina sëñ Touba mi nga xam ne moom la ñuy defal nag Touba ci Kanam, di ko def ci biir dëkk ba, di laaj lu ñu mën, di ko def fu ñu xam, di ko def fu ñu gis. Te sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma dafa waxoon ne taalibe yi nañ leen di laaj lu ñu mën, di ko def fu ñu xam, waaye Touba ci Kanam mi ngi laaj lu ñu mën, di ko def fu ñu xam, di ko def fu ñu gis. Kon loolu ñu leen ci soññi, di leen soññi nag ci social bi, ndax social bi itam mi ngi liggéey ci Touba liggéey boo xamante ni bii bu jéggi dayoo la, di tabax ay kër, di faj ñi tawat, di dimbale way laago yi, di dimbale ñi nga xam ne ay néew ji doole lañu, di def social Ramadan, socialu Tabaski ak bu màggal yépp ñu di ko def, di ci dimbale nit ñi. Loolee lu coobarewu la. Boo amee 20 joxeel, boo amee 100 joxeel, boo amee 1000 joxeel, ñu dajale ko social bi. Loolu Touba ci Kanam moo ko taxawal. Li tax nga xam ne Touba ci Kanam nag lu sëñ Touba indi la te da cee ànd, mooy lépp lu mu dugg barke da cay am. Touba ci Kanam barke tax wàcc na ci social, barke wàcc na ci. Tey nag taxawal na baytu sàkkaat, kërug asaka. Te ci yoonu murit wala ci Sénégal, ci l'islam, ci Afrique bii ñu fare sowu, ci fii la njëkkee ñu taxawal baytu sàkkaat fii ci yoonu murit, te woo ci mbooleem ku di jullit te ne ci biir Sénégal wala nga ne ci biir Afrique. Bayti sàkkaat boobu bi ko Touba ci Kanam xalaatee, ñu waxtaanee ko ba déggoo ci, dañuy dem ci Sëñ Muntaxa mu joxe ci ndigal, nangu ko, ne nag nañ ko jàmbar ndax ponk la ci lislaam. Bokkut ak Touba ci Kanam nga xam ne coobare wala kee moom ponk la ci sart lislaam yi. Képp koo xam ne ki da ngay bay wala ngay sàmm wala ngay jaay ak loo mën di jaay, jur lu mën doon rek nga di ko jaay, te asaka war ca, bu at mi jeexee, jàppal ne ki nekkal Touba ci Kanam ci Bambey moo fi taxawal bayti sakkaat boobu. Li nga xam ne moom la ñuy dajale ci asaka jooju, buñ ko ko joxee, am na compte yu ñu ubbi. Compte yooyu buñ ko ci dugalee, waxtu wuñ dajalee li ñu dajale ba noppi, dañuy dellusiwaat Bambey. Ñi fi soxla asaka, nga xam ne ñoo ko sàkku te soxla ko, yittewoo ko, la génne Bambey, Bambey lay yem. Li génne Baba Garage, Baba Garage lay yem. Li génne Lambaay yem Lambaay. Li génne Touba yem Touba. Li génne Njaareem yem Njaareem. Noonu lañ ko séddalee ngir mu maandu. Waaye du caagee ne dañ ko yóbbu rek jox ko waa Touba, déedéet. Lenn lu ne fa mu jógee, bu ko waa Touba ci Kanam ak baytu sakkat bi coordonné ba mu taxaw, ba nga xam ne lépp dajale nañ ko, loolee dañ ko delloo kenn ku ne dëkk ba mu jóge woon, fa lañ koy delloo, séddale ko ña ko fa yeyoo, ndax wartu jóge foofu, fa mu jóge rek fa la war a def, fa la war a yem. Waaye nag dajale gi moo tax ñu di ko dugal ci compte banque yi. Ñi ñu ko joxe itam, finance islamique lañ jàng, xam nañ ko te mën nañ ko. Ñoo borom xam-xam yi nekk Touba ak borom xam-xam yi ne ci dëkk bi Bambey wala fu mën doon ci Sénégal, ñu ngi leen ci woo ñu fekk si ci mbooloo moomu, ñu àndandoo liggéey boobu. Te ñoom fas na yéene jóg fépp fu këru diine nekk, moo xam xaadir nga, moo xam tijaan nga, moo xam laayeen nga, moo xam loo mën di doon te nekk ci biir Sénégal te yor tariixa, danañ fa dem waxtaan ak ñoom, xamal leen baytu sakkaat bi bañ fekk si leen ci. Su ko defee ñu jël ci ñoom ay mbooloo yoo xamante ni ñooy bokk liggéey boobu, ndax liggéey lislaam la. Lislaam dafa yaatu, du yoonu murid rek. Buñ jàpp ne liggéey yoonu murid, liggéey lislaam la. Liggéey lislaam la na sëñ Tuubaa la sëñ Murtala daan wax rek, ku liggéeyal Yàlla nag waroo bëgg ko la sant, ndax ki ngay defal doo ko gis te mi ngi lay gis, doo ko dégg te mi ngi lay dégg. Waaye nag xam ne li nga def, bu ca pay waree moom xam na ko, bu ca lu ca far suñu borom xam na ko. Kon liggéey boobu ñu ngi leen ci soññ yéen ñëpp nag, commerçant yeeg ñëpp ñu ngi leen ci soññi, surtout commerçant yi, ndax liñ daa génne asaka du génne asaka. Yor ay milliards, génne ay millions, def ko par 2000, par 1000, par 500, di ko jox nit ki muy dem nga ne asaka la, loolu du asaka, yàq sa xaalis la. Asaka da nga koy génne jox ko nit mu amal ko njariñ, bu déwénee mu génne asaka. Benn commerçant ci Bambey bu génnee asaka muy ay millions, mu woo benn Moussa Ndaw jox ko lam génne asaka, Ne ko bu déwénee nag bu fa ñëwaat, moom mooy bu liggéeyee bu déwénee day génn asaka, ñu woowaat keneen mu ñëw ñu jox ko loola, bu day mujj kenn kuy laaj asaka dootu fi am. Arabie Saoudite amatu kuy laaj asaka, kenn kuy laaj asaka ñu ko joxe rek a fa ne. Te foofu Sénégal mën na faa dem ndax ay jullit a fi nekk, dañoo judd waale ak njullit di taalibe Sëñ Tuubaa nag, ak feneen kër guñ mën di doon, guñ mën di bokk, nañ xam ne liggéeyal lislaam moo leen war. Woo nañ leen ci nag, woo nañ ci këri diine yëpp ci ñi ñëw ci bayti sàkkat bi. Kon kaddu yi nañ ko tënk foofu ndax jotaay bi yàgg na te mi ngi guddi. Kon ci jeexal kaddu yi, fii ñu defee béréb bi di dëkk bi, dafa am ndaw lu ko jiite, mooy kilifa gu ko jiite di monsieur le maire. Te béréb bii ñu nekk moo ko joxe. Bu doon cooba bu ko neexoon duñ ko fi defee, te kon ci mbedd yi lañ koy defee, te mbedd yi sax boo fa demee moo ko yilif, ndax mooy maire bi. Moom ak ay collaborateurs am ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, ak mboolem kilifa yi ne ci biir département Bambey commune yëpp, ñu ngi leen sant ci turu sëñ Baara ak ci turu sëñ Cheikh Abdou mi nga xam ne ñoom la ñu àndal, ak ci turu sëñ Abibou mi nga xam ne moo jiite liggéey Touba ci kanam bi. Bàyyiwuñ góor, bàyyiwuñ jigéen, ndax lii buñ ko bëggoon a fay day cher, buñ bëggoon a luy ay bâche teg ko ci mbedd ma day cher. Kon buñ la ko defalee ñëw toog jotaay yu yàgg yi xëy na moo tax mënuñu fekkee jeexitu waxtaan wi, waaye na xam ne bàyyi nañ ko xel. Waa PAMECAS yi itam nañ xam ne lii ñu waxoon ci la ñuy dellu, mooy PAMECAS partenaire la ci Touba ci kanam. Chaque màggal loolu ñuy joxe dana ko joxe, tabaski dana ko joxe, koor dana ko joxe, mooy social bi lu ci nekk dana ci dugal loxoom. Loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax, yéen ñi fi nekkal, yéen ñu nekkal waa PAMECAS fii ci Bambey, ñu ngi ci sant, di sant sëñ Moustapha Gueye ma nga xam ne moo ko jiite, moom itam jàmbaar la joo xamante ne bii loolu liggéey na moo ko ñor. Kon daal kàddu yi fii lañ koy tënkee, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom nag mu jàppale nu ba mbas mii fi nekkoon bu mu fi ñëwati mukk, na dem ca ndox ma, ndax yàq na liggéey yëpp diggante daaw ba ren, li fi waroon nekk bénéfice lépp ñu ne ko jariñoo, mbas mi yàq na ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké. Kon mbokk yi, foofu la kàddu yi tëjee, waaye balaa sëriñ bi ñaan, ñu fàttali leen ne Touba ca kanam Bambey war na taxawal benn bureau. Am nañu jëwriñ muy coordonnateur Touba ca kanam Bambey, muy sëriñ Abdou Fall. Am na ku topp ci moom muy soxna Fat Bintu Njaay. Ñoom ñooy jëwriñ yi ne ci bopp liggéey bi. Lépp lu ñu war a jëflante Touba ca kanam ci ñoom la war a jaar. Waaye nag ñu war a am ñu ñu àndal, ñu leen jàppale, jàppale seen bopp ci liggéey bi ndax mu woyof, ndax sëriñ bi dégg nañ li mu wax léegi. War nañu am secrétaire ak ñuy topp ci moom ngir lépp lu fiy dugg ñu bind ko, ndax Touba ca kanam laaj lu ñu mën lañu wax, def ko fu ñu xam. Kon luy dugg Bambey ñooñu bind ko ba xam ne nangam moo fi dugg. War nañu am trésorier ak kenn wala ñaar ñu topp ci moom. Lépp lu jëm ci wàllu koppar ñoom ñu di ko dajale, di ko saytu ba lu fi dugg ñu xam ne nangam la, comme ni ñuy defee weer wu dee, am nañu nangam, fere nañ nangam, nangam moo ci des. Loolu mooy système transparence bi nga xam ne Touba ci kanam moom la wuteeg kuréel yi mu fi fekkoon yépp, donte ñu ngi doon liggéey ci beneen fànn. Kon war na am ba ci topp mooy war na am massification. Kuréel googu nag moom du fees, moom bu doon junni nit it doyut, ndax mooy liy yeggale liggéey bi fi mu yëggul woon, mooy tax ñu am 2 millions de mourides. Kon na ngeen créer massification Touba ci kanam Bambey, ay góor ak jigéen, lim ba nu mu toll doyut. Naka noonu it ngeen créer groupe communication boo xam ne lépp lu jëm ci yaatal liggéey bi ak leeral ko ci Bambey, am ngeen fi rajo, ñoom ñoo koy leeral, ñoo koy yaatal, waaye dëppale ko nag ak ni Touba ci kanam di liggéey. Kon yooyu ñu ngi leen ci soññ ngeen mën koo samp, taxawal ko ba bu dara xewatee Touba, bureau boobu buñ ne leen nangam xew na, bu ngeen cee war a ñëw, ñooy daje waxtaan, xool nan la ñuy ñëwee, kan la ñuy yebal ak nu ñuy dikkee. Lépp lu fa bàyyi ko ci ndigal bu ñëwee foofu la ñuy daje, ngeen waxtaane ko ba xam ne nii ngeen ko war a doxalee, nii ngeen ko war a amalee, ngeen mën ko wéere noonu. Kon bis ni ki tey jox nañu leen ndigal ci ngeen taxawal bureau Touba ca kanam Bambey, mu am banqaas yooyu, te bu ngeen noppee ngeen dégganteeg sëñ Baara mu gën leen a leeral ni liggéey bi war a tëddee. Waaye bala ñoo tëj nag, monsieur le maire, ñu ngi lay jaajëfalaat, Ñun dañu jàpp ne tey sunu mbokku taalibe, sunu mbokku Baay Faal lañ fi bokk nekkal. Bi nu ñëwee nga ñëw ànd ak ñun jotaay bi, amul benn jëf bu ñu wutee. Sujjóot nañ nga sujjóot, ñu toog nga toog, ñu dal nga dal, ñu bokk déglu nga déglu. Kon nag yow it donte am nga ndombay tànk yi àddina, waaye fàttewu si diggante sëñ Touba. Yàlla na sëriñ bi taxaw dimbali la ak ñi ngay liggéey lépp ci barke borom Touba. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu taalal sëñ bi ñaan. Amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat. Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.